Asalaamaaleykum. Tey nag dañoo bëggoon a wax ci benn mbir moo xam ne dafa am ñoo xam ne yenn saa yi suñu waxee ci yenn sujet yi dañuy ñëw di ko wax. Comme ci misaal, fan yi waxtaan boobu nga xam ne def nañ ko ci loolu ñuy wax mballu, tubaab di ko wax masturbation. Même ci ay jamono bi ñu waxee ci wàllu xamr, li tubaab di wax psychotrope, nga xam ne sàngara ak yu mel noonu yëpp ñu ngi ca biiram. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw di wax ne yéen da ngeen di encourager nit ñi, maanaam ci jëf xeetu jëf yooyu. Des fois damay wax nit ñi naan leen, maanaam lii moom ay wax la yoo xam ne ñi koy wax dañoo sax xelluwul, parce que xam nga li gën a dangereux ci diine mooy loolu. Maanaam nit koo xam ne yow diine, yow ba nga juddoog léegi mbiru aada la ci yow, dafa am ay mbir yoo xam ne dañ la ko yàgg a wax, ñi la koy wax lañ lay wax xamuñ ca dara lu dul ne ay téere lañ jàngoon ñu wax leen dara, wala ñu dégg ay nit di wax nangam, ñoom it ñu topp ci loolu di ko répété, te fekk ne la ñuy def lu bon la, lu leen di jural ay musiba seen diggante seen borom, xamuñ ca dara. Yéen nit ñëw di wax li Yàlla wax ci mbir, ngeen ñëw naan yéen da ngeen di encourager nit ñi ci jëf nangam. Léegi yéen du ngeen bàyyi xel ne yéen ñi nga xam ne da ngeen di wax ne da ngeen a bëgg a décourager nit ñi ba tax ngeen di wax ne nangam dafa xaraam, da leen di jaral ngeen di xaraamal lu Yàlla xaraamalut. Waa xam nga ak réer fii la mën a tàmbalee, fii la mën a yem. Maanaam nit ñoo xam ne jàpp nañ ne pour décourager, maanaam pour décourager ay nit ci ay mbir, dañuy ñëw di leen xaraamalal lu Yàlla xaraamalut. Maanaam ñoom pour décourager ay nit ci loo xam ne maanaam ci mbir, da leen di jaral ñuy jënd seen ticket safara. Li may wax nag lu leer, am na ñoo xam dañuy ñëw naan waaw safara ak àjjana Yàlla xam ñi fay dem, mais Yàlla mi xam ñi fay dem kay da ko wax. Day wax ne ku def nangam safara la jëm. Yàlla moo wax ne wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba haza xalaalun wa haza xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun mataaun xalilun wa lahum azabun alim. Yàlla di wax ne bu leen wax li seen làmmiñ di melal ci kàcc, di wax naan lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla kàcc. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla kàcc du ñu réussir, muy du ñu tonaw. Mu ne mataaun xalilun, danañu am poñet bu ndaw, waaye tamit danañu am mbugal mu métti. Waaw léegi yéen pour décourager ay nit, maanaam pour décourager ay nit ci jëf leen li, da leen di jaral ngeen dem di jënd seen ticket mbugal, seen ticket duma yu métti, da leen koy jaral. Maanaam yéen dafa mel ni yéen a gën a baax Yàlla daal. Yéen daal li yoo xam ne yonent bi sañu ko woon ci diine, ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko, ay nit ñëw def ko, ñu jàngal leen loolu, ngeen koy répété. Nit ñëw di rétablir la vérité, di leen wan ne leen lii ngeen di wax ne dafa xaraam, xaraamul, Yàlla waxu ko fenn. Ngeen ne léegi kii wax loolu day encourager nit ñi ci def lu ban. Waaw léegi ne nangam gi xaraamut dafa tax léegi ku ci amutoon soxla dem di ko defi. Nangam gi xaraamut dafa tax ki ci amutoon soxla dem di ko defi. Est-ce que loolu yéen waru leen cee xalaat? Maanaam yéen Yàlla mi bind nit ñi, jox leen xel, responsabiliser leen, li muy xaraamal mu wax ko ba mu leer, lépp lu mu xaraamalul tàbbi ci dagan, lépp lu mu xaraamalul tàbbi ci dagan. Am na ñoo xam dañuy ñëw ne waaw léegi Yàlla waxu ne dafa xaraam, fan la wax dafa dagan? May leen Yàlla lu mu xaraamalul dafa dagan, loolu kay lu yomb la. Règle bi kay ay exception lay am, exception yi suñ la ko waxee lépp lu bokkul ci exception yi kay ci beneen cadre ba la dugg, loolu kay lu leer la. Xanaa Yàlla borom xel lay waxal de. Léegi Yàlla moomu bind nit jox ko xel, responsabiliser ko, li mu koy tere mu tere ko ko ba mu leer nañ. Ay nit ñëw di wax naan nangam gii dafa xaraam, nangam gii dafa dagan, te la ñuy def noonu nekk lu bon ci diine, nekk ñoom ña koy def sax nekk lu leen di jural musiba, ndax ñu ngi àttee ci lu dul li Yàlla ji wàcce, te Yàlla mu ne ñiy def loolu ay yéefar lañu. Léegi yéen ngeen daan def loolu, nit ñëw ci mbaaxu Yàlla ak yërmandem di leen wax ne leen kat taxaw leen, li ngeen di wax nii wérul ndax Yàlla waxu ko, te jëmmi wax gi ngeen koy wax rek yéen a ngi sosal Yàlla kàcc. Ngeen ne léegi kooku day encourager nit ñi ci jëf yooya, te xalaatu leen ne kooku mu ngi leen di décourager ci di xaraamal lu Yàlla xaraamalut.
Te xalaatu leen ne kii mu ngi leen di sensibiliser ci xaraamal lu Yàlla xaraamalut. Te xalaatu leen ne kii kat mel na ni bëgg nañoo dimbale ngir ñu bañ a tàbbi ci mbugalum Yàlla mu métti. Du ngeen xalaat loolu? Ndax seen xel warul dem ci loolu? Ndax lii moom garanti la. Yàlla moo ne kii wax ne nangam dafa xaraam, nangam dafa xaraam, nangam dafa dagan, ngir sosal Yàlla kàcc, ñii def loola danañu am mbugal mu métti. Loolu garanti la, lu leer la. Kon nit ki nga xam ne day ñëw di leen wax dellu leen ginnaaw ci loola, yéen ko gisu leen ne mu ngi leen di bàyyiloo xel, di leen sensibiliser, di leen conscientiser ngir yéen ngeen jug ci di xaraamal lu Yàlla xaraamalut. Maanaam yéen dafa mel ni yéen a ëpp Yàlla yërmande daal, wala boog yéenay jàngal Yàlla diineem, comme li Yàlla xul atuallimuuna Allaha bi diinikum. Dafa mel ni yéen Yàlla yéen a koy xamal diine, comme seen diine yéen dafa mel ni yéen a ko koy xamal. Waaw, maanaam fii moom dafa mel ni fii dafa mel ni Yàlla da ko waroon a xaraamal daal. Waaw, fii moom dafa mel ni lii dafa waroon a xaraam, ndax comme demee ne nii rek lii waroon na mën a xaraam daal. Ah, yéen a moom diine ji wala yéenay jàngale diine? Lu xaraamut xaraamut, ndax li xaraam Yàllaa koy wax. Yéen léegi ñu leen di bàyyiloo xel loolu, ngeen ñëw di wax seen xeetu wax yi. Jëfandikoo leen seeni xel te xam danger bi nga xam ne ci ngeen nekk. Yàlla mooy xam la ne bokkaalekat yi ñooy xaraamal lu Yàlla xaraamalut. Li Yàlla wax ne waxaala alladina ashraku law shaa allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala abauna wala xaramna min dunihi min shay'in kazalika faala alladina min qablihim. Yàlla teg ci leen fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin. Te Yàlla ba tey moom mooy xamle ne ñi koy sosal Yàlla kàcc mooy ñi nga xam ne gëmuñ ay aayaam. Te loolu mooy li ngeen def, dañuy ñëw wax li Yàlla wax, ngeen ñëw taxaw naan non, maam ñii dañuy encouragé. Yéen da ngeen a yéen li xanaa yéen aaya yi gisu leen ko. Aaya man dafa nekk samay aaya, waaye sama baay da ko moom wala sama maam da ko moom. Yàlla dafa wax ne innama yaftari l kadiba alladina laa yuminuuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadibun. Ci dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñooy sosal Yàlla kàcc mooy ñi nga xam ne gëmuñ aaya Yàlla yi. Kon su Yàlla waxee dara mu nekk lu leer, yow ngay wax le contraire, ñu ne la Yàlla kat lii la wax, boo ko teg li ngeen di wax, nga ñëw naan kii day encouragé nit ñi. Yow sóoroo na yow yaa ngi dugal sa bopp ci guta, sóoroo na yow yaa ngi weddi ay aaya Yàlla. Xel kat jëriñul lu dul xelaat. Xelaat leen moo gën balaa ngeen di dugal seen bopp ci ay musiba. Nga xam ne am na ci ñeneen tamit ñu ñuy gis fan yi ñoo xam ne wax yi day dugg seen rang bu baax, seen biir kuréel yi nit ñañ tënkoon, ñoom ñuy génn naan bu leen ko déglu nangam. Ñooñu moom jaru sax ñu ciy sonn, ndax wax dëgg Yàlla ba gars yi di wax bu leen ko déglu, ña ko doon wax ñoo doon ëppoon doole fuuf, te teewul nit ñaa ngi koy déglu. Luy jamono di gën di dem day gën di leer. Li may wax ne ñun lii ñuy wax jarul ngeen di sonn, ñaar rek moo ci am: xelu dem ci mbaa xëlu dem ci. Lii ba ma koy wax ay at la ci ginnaaw. Képp ku am xel soo ko dégloo Yàlla defal la ndimbal, dëggug Yàlla ji da nga koy topp. Nekk fi naan bu leen ko déglu, képp ku koy waxoon naa fi ay at ci ginnaaw, may wax yi ñuy wax, maanaam ku ragal a weeru bu ci wax, noppil, nekkal ci sa bopp. Soo su maam dëggug Yàlla su la ñorul, noppil, nekk ci sa bopp. Maam ku ci wax weer sa bopp, loolu jarul, amul sikki saak. Ba ma ko dalee wax ay at la, ku ci wax rek incha allah weer sa bopp. Kon loolu jarul sonn. Macha allah, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.
Léegi ma li ma ciy teg
Waaw.
mooy bu ñu defee historique bi, indi lépp jeexat léegi, daal di koy taaraar ba ta génn li ci nekk yépp, dem daal di xam li nekk ci saako gerte bi, li des ci saako gerte bi. Loolu moom lislaam la wala lan la? Lii moom lii nekk ci réew mi moom lislaam la wala lu mu doon?
Lii moom ça n'a rien à voir ak l'islam. Loolu moom ñun vidéo buñ def li ci nekk.
Waaw, jotewul ak lislaam dara.
Non, ça n'a non, xam nga wax ñun moom du ñuy waxee noonu. Ça li ñuy wax mooy ça n'a rien à voir ak l'islam, ça n'a rien à voir ak l'islam, parce que l'islam yii ñuy dund amu ci. Parce que à chaque fois man ñun li ñuy wax dafa leer, dañuy wax ne nit ki léegi yow su ma la laajoon l'islam ban téere ko jàngale, loo may wax? Ah, loolu laa, mais su ma la laajoon l'islam ban téere ko jàngale, loo may wax?
Alquran.
Waaye léegi nag gis nga nit ñi li ñuy def yëpp jël ko di ko natt ci alxuraan. Xam nga yaa ngi gis nit ñi di tabaski. Xam nga tey jii dañ
Ah, ñoom fin lañ koy natt kay ñoom.
Waaw, xam ba léegi yaa ngi gis ñu ne tey jii tabaski la.
Digle tabaski kenn du la ko wan.
Mu ngoog.
Kenn du la ko wan parce que yooyu ay yeneen ko jàngale. Yàlla gis nga li ma gis nga rendi gi ñuy rendi ki aji la ko sant, te loolu sa tuddul tabaski foofa de. Nit ki li ñuy wax aj séjour la boo
Moo tax man xam nga loolu dafa réew mi dafa am censure, mais man li ma gëm mooy waaye am na loo xam ne boo ko waxee ñu mamb la, waaye man li ma gëm mooy rend gi ñi aji ñoo rendi de.
Non, loolu ñun def nañ ci vidéo fan yi, loolu matagul loolu 2 semaines lay.
Lépp kenn mënu koo wax, lépp kenn mënu koo wax, billahi.
Mais Akhenaton.
Réew mi.
Akhenaton.
Ah.
Li xaj ci nag wi li xaj ci cin li, maanaam da bari na, bari na. Problème bi daal lii la, problème bi lii la.
Bàyyi ñu leeral.
Xoola sëñ bi, xoola dama ne.
Bàyyi ko mu leeral, bàyyi ko mu leeral.
Waa demal.
Waaw, dama bëggoon leeral lu jëm ci loolu. Parce que bi mooy xam nga maanaam fii diine maanaam depuis comme ni may wax bi fi yonent bi jógee dafa bëri luñ ci dugal loo xam ne soo xoolee ay projet woon pour ñu fi nekkoon.
Waaw, demal, waaw.
Parce que léegi da ngay xool parce que ñun ñu ngi wax ci vidéo boobu li ñuy wax aj. Xam nga soo leen xoolee aj fii dañ naan la ci benn mois la, te it quelques jours la ci mois boobu. Nga dégg sax fan yi maa ngi gis vidéo yu bëri ñu naan 10 jours yi nekk ci jour hijja nangam nangam xeet yooyu. Xam nga soo leen demee ci alquran lan la Yàlla wax? Xam nga soo leen demee ci alquran lan la Yàlla wax? Yàlla dana aj ay weer la, ay weer. Da ngeen dem sootu Baqara ay 197, alhajju ashhurum maalumaatun la Yàlla wax, ñun ñu def ko quelques jours. Ay weer ñun ñu def ko quelques jours. Léegi la ñuy rendi noonu, li ñuy wax aj màkk séjour la boo xam ne dañ koy def foofu maanaam ci néegub Yàlla ba nekk foofu. Léegi nag séjour boobu Yàlla day wax ne nit ki su fa demee dafa am lu ñuy wax benn xadd yu loo xam ne maanaam nga xam lu jàppandi ci moom ci xadd yu da ko faa war a rendi. Te même rendi gi sax dafa am barab, loolu laay wax même soo leen seetaanee vidéo boobu wax Yàlla dafa wax ne soo demee sootu xaj Yàlla day wax lakum fiha manafiu ila ajalin musamma summa mahilluha ila al baytil atiq. Nga xam ne même la ñuy rendi sax dafa am barab bañ koy rendee. Nga xam ne maa ca Kaaba ga foofa la ñu war a rendee. Te xam nga fii Sénégal Kaaba nekku fi, Kaaba nekkul France, nekkul États-Unis, nekkul Kaaba ga Makka la nekk. Parce que yaa ngi dégg bu baax. Te en plus de ça Loolu tax En plus nga xam ne xaddu yu booba Yàlla ña fa jëm ñoom lay wax ne léegi da nga cee war a lekk ba noppi lele ci, nga xam ne diirub sa séjour boobu xaddu yu boobu da nga cee war a lekk lele.
Bu baax a baax. Bu baax a baax.
Te li gën a garaaw aussi, gis nga fi ñu toll da ngay dégg ñu naan maanaam xar mi nga xam ne nangam maam Ibrahim nangam xar maam na ku ne dem ci alxuraan histoire Ibrahim doo fekk xar, xar amu ca, amu ca. Parce que li ñuy lay mu ngi nekk sootu Saafat, Yàlla dafa wax ne wa fadaynaahu bi zibhin azimin. Te léegi lu gën a doy waar mooy Ibrahim Yàlla da ko doon nattu. Xam nga Ibrahim soo demee ci alxuraan yooyu yëpp Yàllaa ko Yàlla Ibrahim.
Ay nattu la, Ay nattu.
Parce que Yàlla dafa dem ba doon mag amul doom, mi ñaan Yàlla doom, Yàlla jox ko doom. Léegi nag bi mu demee ba nga xam ne nag doom ji dem na ba commencé màgg, commencé di ànd ak moom suy dem fenn, suñ borom léegi di ko nattu ne ko léegi rayal sa doom, wan ko ko ci gént, wax ak doom ji, doom ji ànd ci loolu, maanaam doom ji ànd ci loolu. Suñ borom xamal ko ne ko léegi suñ borom bi ko waxee ne ko rendi ko, mu dem bay rendi, suñ borom jotee ko lu ñuy rendi lu màgg ba noppi ne ko nag lii nag ab natt la woon rek bu leer ci yow. Léegi nag nit ñi dañ naan maam Ibrahim li sunnaay maam Ibrahim. Waaye léegi maam Ibrahim bi mu essayé rey doom ji at mooma, ndax déwén sa da koo defaat?
Defaatu ko.
Ah, loolu du question. Ah waaye nit ñi nañ bàyyi yi ñuy def parce que amul fenn. Te it en plus ça aussi histoire Ibrahim ça n'a rien à voir ak li ñuy wax tabaski. Tabaski amul ci alxuraan yi, amul fenn ko Yàlla jàngale. Moo tax soo déggee dañ naan la sunna la, mooy lan? Mooy loo xam ne la amul preuve ci alxuraan. Soo déggee ñu naan la sunna la rek, loolu méthode la boo xam ne ngir xamal la ne lañ ngay wax amul ci alxuraan, méthode la pour wax la ko. Mais léegi lu bëri ci nit ñi duñ mës a comprendre.
Kon daal jërul lebi am xar, jërul ñaan am xar, Jërul wayaani am xar, jërul di am bor, jërul téléphoné jëndal ma xar.
lépp.
Kon daal jëru ko.
Xoolal, xoolal, dama lay wax lu gën a doy waar. Soo demee ba màkk sax laa màkk, nga xam ne kooku rek la war de. Yàlla soo demee foofu amoo ko, Yàlla danaan la da ngay woor 3 fan ci aj gi, soo ñibbee fa nga dëkk nga woor 7 fan mii 10 fan.
Dégg nga.
Ki aji laa wax.
Ki aji de.
Ki ne, waaw, ki nekk Cilmaxa nag, ki nekk Cilmaxa amutum xar, ki ne Cilmaxa amutum xar daa war a woote Italie wala mu woo France wala Allemagne.
Baye Ousmane, Baye Ousmane, yaa ngi
Waa léegi ndax waa léegi man li may laaj ndax kaaba gi moom daa nekk cël ma xawal.
Ok, parce que dégg ko li mu wax, nee
Ñuy rendi ca Kaaba ga lañ ko war a rendee, Yàllaa ko wax.
Fa lañ ko rendee, rendi gi ca Kaaba ga lañ ko defee, du Sénégal, du Cilmaxa, du fenn. Loolu mooy li ci am.
Loolu foofu la di. Te it ma tey tuddul tabaski de, tuddul tabaski, nekkul loo xam ne benn bis nga koy rendi nii di kii, déedéet. Maanaam da ngay dem foofu ab séjour, ma séjour boo xam ne dañ koo yoreel Yàlla. Yàlla moo wax loolu ci alquran: walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Yàlla moo wax ne loolu dañ ko yoreel, nit ñi ñoo yoreel Yàlla def séjour boobu foofu ci néegam boobu. Yàlla bi mu demee ba ci biir, li gën a garaaw ma wax leen, dafa dem ba ci biir sax mu ne léegi maanaam mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu innama al mushrikuuna najasun fala yaqrabu al masjid al harama ba'da aamihim hada.
Alxuraan de yéen noonu moom.
Borom ne léegi yéen ñi nga xam ne ba ñu dem ba mu yàgg suñu borom ne maa yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, bokkaalekat yi ñoom sobe lañ. Léegi nag lu mënti xew, ñoom buñ jege maanaam jàkka ji nga xam ne dañ koo warmaal ginnaaw at mi, wala jàkka ji nga xam ne maanaam dañ koo kii ñu tuddee, dañ koo restreindre maanaam ginnaaw at mi. Léegi nag loolu nga xam ne moom la Yàlla wax, xam nga yaa ngi dégg sax nga ne comme li nekk ci Sénégal, est-ce que islam la? Sénégal ku sax maanaam ku ne xam na ne ay xaaj ñoo fi nekk, ay xaaj.
Ay xaaj, loolu dëgg.
Xaaj bu ci ne am lu mu yor di ko ndamoo. Te soo demee ci Alxuraan, Yàlla moo xam le ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ, te Yàlla moo ne maanaam bokkaalekat yi buñ jege foofa.
Dëgg la.
Xam nga ñun li ñuy wax du suñu wax, Alxuraan la, Yàlla moo jàngale lool. Parce que Alxuraan Yàlla moo, parce que yonent bi ci boppam Yàlla da koo waxoon ne ko soo demee loolu mu ngi ci sóotu la na am mujj ga, Yàlla dana ko inna alladina farraqu diinahum wa kaanu chian lasta minhum fi shay.
Tey.
Gaa yi nga xam ne dañoo xaaj seen diine def ko ay xaaj, yow doo ci dara. Waaye léegi yonent bi lu mu doonu ci loo xam ne moom du ci dara nag, kon gaa yi ñoom ci luñ ne foofu la affaire bi nekk. Parce que mbir yi lu leer la, Yàlla lu leer la jàngal. Te problème bi mooy li Yàlla wax nit ñi bëgguñ koo dégg, parce que affaire dafa soriwul. Xam nga en réalité maanaam nit ñi ñoo toll foofu. Sénégal dañuy wax ne dañoo bëgg Yàlla, te nit mënoo bëgg Yàlla bañ dëgg, loolu c'est impossible.
Dëgg la.
Nit mënoo bëgg Yàlla bañ dëgg, ndax Yàlla ci boppam moom mooy alxaq. Nit ki soo bañee dëgg rek Yàlla nga bañ.
Cey.
Cey.
Nit ki soo bañee dëgg rek Yàlla nga bañ. Léegi nag réew moo xam ne dañuy wax ne ay jullit lañ ba noppi, ñoom ñiy wax ne ñoom, xam nga Yàlla lan la waxoon yonent bi? Xam nga soo xoolee fii Sénégal, comme ñoom li ñuy gëmee, jàpp ne comme li ñuy tuddee seen sëriñ si dañoo am responsabilité ci ñoom ëllëg wala nangam. Est-ce que nit ñi xam nga duñ leen wax li xew? Gis nga Alxuraan soo ci demee, yonent bi ci boppam la, yonent bi laa wax, Yàlla dana ko doo responsable ci nit ñi. Na kenn ku ci ne dem su na kenn ku ci ne dem xool suuratu Yunus, mooy suurat 10 aaya 108. Yàlla moo ne qul yaa ayyuha nnaasu qad jaakum alxaqu min rabbikum.
Am jàng neex waay.
Fa innama yahtadi nafsihi wa man dalla fa innama yadullu alayha wa ma ana alaykum bi wakilin. Yàlla moo wax yonent bi ne ko waxal ne dëgg ñëw na jugee ci seen borom, ku ci gindeeku gindeeku lu ci kenn ku dul boppam, ku ci réer réer lu ci kenn ku dul boppam, man duma seen responsable. Waaye léegi lii leeru yonent bi léegi moom du responsable nit ñi. Keneen ñëw na leen yéen lu mënti xew maa leen des ëllëg ñu gëm.